Ndax su doon ci wàllu liggéey kese kese kese, amul kenn nag ci kàttanu Yàlla ku ñu mën a wax ni liggéey. Déedéet, liggéey nañu. Liggéey nañu dëgg suñuy dëkk, muy Sangalkam gii, di Noflaay gii, di Njaxiraat gi, di sax dëkk yi nga xam ni dañ koo rattaché waat, mooy yi ma leen wax. Ndax boo demee Kër Ndiaye Lo, nga dem Kounoune, nga dem Kër Daouda Sarr, nga dem Nouvel Horizon, nga dem Cité Ba Daour ñoom, nga dem fii Cité Mère Teresa, nga dem Cité Assi, Cité Pénitence, nga dem Kounoune 2, nga dem Kounoune Ngalap, nga dem Cité Enseignant, dem ba fële nu mu tuddati Medina Thioub. Biñ ñu rattaché, man bi ma fa demee guddi, ay lëndëm këris laa fa gis. Man bi ma ñëwee ci lu matul ci diir bu gàtt, dëkk yëpp boo fa demee ñëw moo gën a leer li ñu indil leen ko. Dëkk yooyu boo fa demee, seeni doom ñu ngi doon jàng ci ay sàkket ak si ay mbaar yoo xam ni ak teg ay mool di ci toog jàng. Ma tabaxal leen ay salle de classe yu mucc ayib ci lu matul 6 weer. Am na ci gox bi foo xam ne pour dem fa problème la woon, muy Kounoune 2, ma defaral leen tali ñu dugg fa. Waaw, loolu ci 6 weer rek dama leen bëggoon wan ni fii mën nañ ko liggéey. Dañu war a góorgóorluwaat liggéey, bokk ndey bokk baay. Ñi nga xam ni ñoom la Yàlla def ñu gañe commune bi boobu ba léegi mat na 7 weer de juillet bii. Ah, man de gisaguma lu ñu def. Xëy na nag ñu ngi ñëw, mais man 6 weer ci seen gox ñoom am na lu ma fa def de, loo xam ne ba tey moo fa ne. Te loolu nag dara changé gu ci aussi. Ñu taaxeelu di xool, gisaguñu. Parce que jox ma ci ay dikk, ci ay naxaa nax, mu wóor ni yow bi nga koy wax xam nga ni lii doo ko def, baaxul. Parce que les gens tôt ou tard dañ ci rendre compte. Tôt ou tard, lu mu yàgg-yàgg ñu xam ni kat, ah bon, lii kat nangam nangam. Mais ñun ñii de ñu bare ngi ñëw di ñu seet naan ay bu ñu yëgoon. Waaw, mais bu ñu yëgoon weesu na, mais c'est pas grave. Adduna mi ngi suñu kanam. Jeunesse bi, kilifa yi ñoo war a wax ak ñoom, parce que dañ leen di nax de, naa leen defal lii, naa leen defal lii, ñun gisaguñ ko. Lépp lu ñu mën ginnaaw Yàlla, président Macky Sall moo tax ñu mën ko. Waaw, yow nan ngay mën a contrer président Macky Sall? Bu doon sax liggéeyul ñu wax, mais ñun ñëpp xam nañ ni président Macky Sall wax dëgg Yàlla liggéey na. Bis bu ne mu wan ñu liggéeyam ci biir Sénégal, ci wàllu courant bi, ci wàllu njàng mi, ci wàllu ndox mi, ci wàllu mbay mi, ci wàllu sàmm gi, ci wàllu napp gi, ci wàllu autoroute yi ak tali yi, ci wàllu santé bi, ci wàllu toppatoo këru diine yi, ci wàllu toppatoo ñi néew doole. Bu yàggul la jël 43 milliards def ko cash transfert, ñu bëre jot nañ 80 000, mu jàppale leen ko. Ak yeneen bourse de sécurité familiale, couverture maladie universelle, carte égalité des chances, yu bëree bëri mi ngi ci di liggéey pour Sénégal développé. Waaw, pétrole ak gaz bii nga xam ne Yàlla baaxee nañu te mu feeñ ci ak ci nguuram, mu wax nan lañ ko bëgg a liggéeyee. Te bu ngeen seetloo fu pétrole ak gaz am, am na ñoo xam ne dañu bëgg jaxase dëkk boobu. Jaxase boobu nag dafa am ñu lëkkalool fii ci suñu réew pour ñu sàkkal pexe pétrole boobu ak gaz boobu, déstabiliser dëkk bi. Waaw, bu ñu amee président bu mel noonu nga xam ni bu dégg bëccëg mu ngi taxaw ci luy jàppale Sénégal, kooku dañ ko war a jàppale, dañ ko war a jàppale. Mais opposition boo xam ni seen wax yëpp mooy nañu taal, nañu toj, nañu jaxase nit ñi, nañu wax xale yi nañu génn ci biti ba ay bakkan di ci rot, nañu làq seen doom pour yóbbu leen école ñu jàngi, ñu ni doomu jàmbur yi génn leen ñu rey leen ci mbedd mi. Nañu toog bu nit ñi wàccee ba bëgg a noppalu, ñu ne dañuy jël ay kuddu ci moir ak xaw ma lan di tànqal nit ñi. Waaw, loolu la ñuy yore réew. C'est irresponsable. Di féewale nit ñi naan président Macky Sall bëggul Casamance ak bëggul lii ak tooxi doone bu ne ñu bëgg ko teg fitna ci dëkk bi. Mais ñooñu kenn waru leen doole. Amuñu benn programme bu ñu teg pour liggéey Sénégal lu dul saaga, Xaste réseaux sociaux yi, nangam nangam, loolu jaaduwul ci suñu réew. Loolu nag waruñu koo nangu. Ñàkk nangu boobu naka lañ koy defee? Mooy le 31 bi ñu jub, sorewu la le 31, tey le 17, le 31 dañu war a génn massivement voter Benno Bokk Yaakaar bu président Macky Sall. Loolu la ñu war a def. Non seulement dañ koy def, mais suñuy doom dañ leen di wax ñu def ko, suñuy sët ñu wax leen ñu def ko,